Dikkati naa ànd jayante tàggoo jëwante daanaka moo amoon Yewwi Askan Wi. Tribune yéene kaay ne ma Khalifa Ababacar Sall dafa mel ni ku jëfandikoo Sonko, jëfandikoo ko nag ba am la mu bëggaat. Moom xaaf daal dina saraax waat ci langu politique gi, daal di jël Ousmane Sonko nag daal di tàbbal ca loxol yoon. Yéene kaay bi des média bi naan maan moo taxit sëy ba moom daal dinay tas tasar diggante Yewwi ak Taxawu. Barthélémy Dias nag daal dina déet, sëy ba kay la ko takk dëgg-dëgg da koo tasul, ndax ña ko tas sax laa ne la dañoo mënta tas génn ak sëy, rawatina nag gii nga xam ne ba ñu koy takk ñii ko tas fekkewuñu, ña fekke woon sëy ba laa ni la waxuñ ci, yéyuñ ci, yàbbiwuñ ci, kenn nekku fi ngeen ni sëy wa tas na, mënuñu ko nangu. Tribune yéen kaay ne ko déet, waaye Yewwi Askan Wi kay ñoo ne tàqalikoo nañu ak yéen fa yàllaaxu, seeni position ak ñoom seen position yamul. Libération yéen kaay naan maan Barthélémy Dias day ma ngay say ci kaw waa Yewwi Askan Wi, naan leen ay traître lañu, ay workat lañu. Le mandat naan Barth nee na ñoom gat sa gat sa la ñu bëgg. Barth ne dialogue laa bëggoon. Libération naan maan Barthélémy Dias daal ma nga naan Abbas Fall ak i ñoñam da ngeen di def seeni tooxi doona ba noppi ñëw nag di ko jiiñ Yewwi Askan Wi. Lee fa yéene kaay naan man workat gan koy jiiñ moom Barthélémy Dias, ma nga naan workat dëgg mooy ka nga xam ne nee na day def kéemtalaay kàttanam ngir nag ñëpp ci Yewwi Askan Wi ku bëgg doon candidat doon candidat, fexe ba Khalifa Ababacar Sall doon candidat 2024, dem ba ca biir di suus di siisu soppi xalaatam nag bëgg nag Barthélémy Dias. Kii nag mooy ab workat. Laas yéene kaay naan kon bul ko rafetal. Barthélémy Dias nee na militant Pastef yi ci boppam ñooy ay workat. L'Enquête quotidien naan kon réel politique ngi de, gis nga la am Yewwi Askan Wi ak yekkante kete gi, lii mooy politique dëgg-dëgg ci réewum Sénégal. Moom Yewwi Askan Wi nag tey di nekk ci guddi gu bët setagul, di jànkonteel ak politique ni muy doxee dëgg-dëgg ci réewum Sénégal. Yewwi Askan Wi naan leen ñaanuma baat te tasuma fayuma, maa ngi ne faax na jéeg bu bëgg sëy te demul. Yéene kaay bi naan maan Yewwi Askan Wi ànd la boo xam ne yàggul, bari nay fitna, moo taxit daal dinay tas tasar. Walf Quotidien naan ko déet, mbir mi lu tax du ngeen ci tudd président Macky Sall, moom mi nga xam ne nee na woon dana na l'opposition bi ba maar day taali. Tey jii bu Yewwi Askan Wi tasaaroo tasar, lu tax du ngeen ko jiiñ? Tribune yéen kaay naan kon lu tax du ngeen ko jiiñ Khalifa Ababacar Sall mi nga xam ne dafa wéeru ci kaw Ousmane Sonko, jëfandikoo ko ba tey jii moom xaaf am lu mu bëgg? Ñu mel ni nag ñuy caxat-caxatee Ousmane Sonko naan kon gatsa gatsa moom mukk. Te Ousmane boobaak léegi li tax jàpp ñu ko mooy gatsa gatsa gi. Le mandat yéen kaay naan coow lu jarul muy sori. Xam nga nag 50 at dafa am système boo xam ne moo nekk ci réewum Sénégal di fi doxee, ay xale daal di fiy ñëw daal di ne système bi ci boppam lañ fii daal di ne furaas jëlee, système boo xam ne tey jii lu yàqu ci politique ci réew mi moo ko yàq, système boo xam ni joxul ndaw yi seeni gëdd, système boo xam ne daanaka politique ña fi nekkoon di fi nekkaat lay daal di taxawal, système boo xam ne ñay am ñooy am, ñay ñàkk di wéy di ñàkk fa yàllaaxu. Le mandat yéen kaay ne ma système boobee Khalifa Ababacar Sall ma ne la moo bëggul mu jóg fi. Xaaf nag bokk ci boobule système di doxal boobule système, fas yéene def kéemtalaay kàttanam ba système boobee Sénégal dootul wàccoo ak moom. Ndaw yi nga xam ne ku ci mel ni Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany di xeex nag ngir coppite am ci réewum Sénégal, ñooñu ci boppam la ñu fas yéene xeex ci réew mi ñoom it ngir système bi di wéy di dox. Ña nga xam ne ñoom la seen gafa daan fees di wéy di fees ci réew mi, ña nga xam ne nag ñooy xeex gi la système ñu tàbbal leen ndungu siin fa yàllaaxu. Critique yéene kaay naan man xaaf daal ma nga waaxu jaagar jaagari nag 2024 jëm palais, ndax nag palais boobee diisul ci Khalifa Ababacar Sall. Ibrahima Ndiaye, secrétaire général bu nouveau centre, ne Yewwi Askan Wi daal la ñu jógee daal di jaar ci wor askan wi, daal di mujjee nag ci yow Pastef. Moom Pastef ci boppam nekk ci guddi goo xam ne bër setagul. Tribune yéene kaay naan man Ousmane Sonko laaj ba mooy mbaadu ñàkk sax maire bu Ziguinchor, ndax nag bu leen fàtte Khalifa Ababacar Sall jaar na fi, lii dal Ousmane Sonko daloon Khalifa, te ba mu dalee Khalifa, Khalifa ci boppam dafa ñàkk maire ba. Tey jii nag moom Ousmane Sonko yemul ci ñu tëj ko de, dañ caa boole nag daal di sayal partem boobee di Pastef. Laaj wa mooy ndax gënul metti la Khalifa Ababacar Sall? Beneen laaj wa mooy daanam ngir mu daal di ñàkk maire bii du gën a yomb moom Ousmane Sonko? L'Observateur naan kon en tout cas sayal nañ partem, Ousmane Sonko génn nañ ko ci liste électorale bi, mënta nekk candidat 2024. Pastef nag ma nga roñ roñi fi mu ne jëm ci recours, recours yoo xam ne mën naa metti lool ci moom. Professeur Ndiogou Sarr ci 24 heures yéene kaay ne jële bii ñu bëgg jële Ousmane Sonko ci liste électorale yi, ma ne la teguñu ko fenn. Koo xam ne dan laa daan ba recours yëpp jeex, moom la ñu mën a génne ci liste yi. Nguuda mbuub naan leen Sénégal ci boppam moo neex. Source a naan xale yaa ngay wéy di caxat-caxatee ambassade yi. Libération yéene kaay naan jàpp gaa ngi mel ni tulleeg maaleet ci réew mi. Nafi Dieng ñu gën ko xam.
Ci yaayu Serigne Saliou moom it jàpp nañ ko. L'Observateur naan maan ña nga xam ni ñoo doon manifester diggante mars, avril ak juin 2023 bii, doyen des juges nag ma nga ci seeni dossier. 22 ciy dossier la, 162 ñoo xam ne jàpp nañ leen ci, 24 jàpp nañ seen date jugement. Ñaar dossier yoo xam ne 12 nit la soxal, instruction ba jeex na. Direct News ne ma waxtu woowu gaa yi moom xiifal la ñu jël, loo xam ne nag yàgg na ci réew mi ngir mën a génn kaso. Dooree ko ci maître Abdoulaye Wade, Abdoulaye Bathily ba ci Karim Meïssa Wade. Ousmane Sonko 10 fan a ngi nii, yéen kaay bi ne ma mi ngi ci xiifal. Ay militant am nekk ci kaso, ku ci mel ni nit dof, Modou Dieye, Beyna Gueye ak Mouhamadou Ndiaye Sonko, Baara Ndiaye, ñoom ñëpp yéen kaay bi ne ma ñu ngi ci xiifal. Xiifal googee génne Pape Alé Niang kaso. Hannibal Djim saa si tembe sonn ba lompoñ ba nu yóbbu ko l'hôpital, waaye mi ngi ci xiifal. Yéen kaay bi samp laaj de ndax xiifal yii mën na leen génn kaso waxtu woo xam ne dafa mel ni nag ña nga xam ne ñoo leen fa yóbbu dañoo def nopp tëxlu. Réew mi quotidien naan man loo ci manti déggit, Ousmane Sonko day fi mu ne dem na ardo. Moom Sonko tëj nañu ko, sayel partem, ay ñoñam jegat jegatee daal di yóbbu kaso. Candidature bi ñu ni ko yow Sonko mënta nekk, raje nañ la fa mu waroon jaar ci wàllu yoon, ñu daal di gumba tëxlu. Maire bu Ziguinchor nag mbaadu du ko ñàkk. Tribune yéen kaay ne ma ca leen jëm ak Ousmane Sonko. Le Témoin yéen kaay naan mante lii lépp day kenn waralu ko kudul Adji Sarr bàjjo bi. Moom Adji Sarr ci ay kàcc, yéen kaay bi ne ma daal di jiiñ Ousmane Sonko lu mu deful, tax ba ay ndaw yu bëri daal di faatu ci réewum Sénégal, ay téeméeri téeméeri ndaw am gaañu gaañu ci réew mi, alaluk askan wi daal di yàqu ba maar day taali. Lu ëpp 500 ci doomu aadama tey jii ñi ngi ci kaso ndax aji. Tey démocratie bu réewum Sénégal daal di sëngéem ndax aji. Ki nga xam ne moo jiite opposition bu réewum Sénégal, Ousmane Sonko, nga xam ni sondage yi daal taxawaloon nañ ko ca kaw, daal di tàbbi kaso, ñu daal di baare turam ci liste électorale yi, bokkatul. Aji nag daal di bokk ba faw ci taarix ci réewum Sénégal mënta ñàkk. Waxtu wii yéene kaay bi ne ma Adji Sarr ci boppam daal dinañ koy rawale, ma nga Angleterre. Le Point yéene kaay xëy ak ñun tey ci docteur Macoumba Diouf, di ñu xamal cadre ba nga xam ne moo andi coppite ci mbayu réewum Sénégal, fexe ba mu ñoŋ, jëmmalit Saalum ci ay jëfam yu rafet. Le Témoin yéene kaay naan kon booba sénégalais yi nañu waajal seen bopp ca Niger, te xam ne nag l'armée baa ngi fay bëgg dem bokk ca xeex ya. Vox Populi naan waxtu woowu Sénégal ay ndawam ñi ngi gàddaay ba mu jaral leen seen bakkan. Fii ci waaxu ndeppe de ca Tëngéej, police ba dafa tiire benn xale bu góor bu ñuy wooyee Mbayaa Faal. Xale bu jigéen bi ne Mbayaa romb naa ko mu gàddu doomam di jënd café Touba. Jokkul ngañ sàmb di sàkku ñu bépp enquête ci lii, te xale ya nga xam ne jàpp nañ leen ñu daal di leen di bàyyi. Yéen kaay bi naa maan ay xale yu doon màngaani la, ba ñu leen jàppee dañoo tiire ay bal. Am na ci ñoo xam ne am nañ ca gaañu gaañu, am ñoo xam ne jàpp nañ leen mu di jigéen di ay góor. Waa ji naan man ca laa bokkoon, waaye comme damaa mën géej naka laa gis garde yi dama daal di tëb. La ma ca metti mooy 100 000 yi nga xam ne ñàkk naa ko ci te mënoon naa takk jabar. Waaye mu naan déet, loo ci man ci déggit su ma dajalaatee dem rek, ndax fii ci Sénégal dëkk la boo xam ne ndaw yu mel ni ñun juddoo ci ndóol, màgge ci ndóol, amuñu benn yoon yaakaar tekkee ci mim réew. Moo tax waa ji ne gàddaay rek ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan.
La ca gën a fës, jàppale ne kon moo di ay assurance yu nga xam ne mi ngi bawoo ci jëwriñ ñu dénk wàllum l'armée bi, Sidiki Kaba, dëggal na ni kon gouvernement bi tey la gën a takku taxaw ngir nag wàllum kaaraange gi ci askan wi, waaye kaaraange gi ci dem beex dikk bi. Tey la ci nguur gi gën a mën a jël ay matukaayam. Sa Mbuur la ko xamee bi mu doon inauguré ñetti ci ay brigade de proximité. Ñu waxtaane kon wàllum kaaraange gi ba tey ak xale yi nga xam ne ñooy mbëkki njombe am na démb sa Tëngéej, daanaka sa ndeppe la ñu doon bëgg tëmbee kenn si ñoom ñu soqabal ab xale la mu dexe fa ñàkk bakkanam. Jamono joojee nga xam ne nag am na si ñu taxaw ngir xeex wàllum màngaan gi, ñu ci mel ni wàllum scout du Sénégal. Les scouts du Sénégal, campagne de sensibilisation la ñu sumb, daañu ci dikk ci bi la jotaay xibaar. Xabaari biti réew it xam nga ne dana sa bokk asma sa Niger. CEDEAO dafa mel ni kon dogal ba mu jël moo di yebal takkader yi, l'armée bi, ngir nag ñu andiwaat civil yi ca nguur ga, gannaaw nag ultimatum ba nga xam ne joxoon nañu ko putschistes yi ngir nag ñu mën a jóge ca bopp nguur ga. Daan jeexale bi la jotaay xibaar lii yéene kaay yi xëy fësal ak Mantulaay Cubbundooy faram fàcce Guinness kiis lay doon.
To activate the ECOWAS.
Voici Trafic News.
Aywa Aba.
Oui, Asma.
Noo def, yaa ngi am jàmm?
Ñoo ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Lu gën a fu tali bi toll?
Voilà, merci beaucoup. Sur la route des hydrocarbures, toujours, nous sommes passés par l'échangeur de Cafetaria pour progresser du côté de l'échangeur de Cambérène, jaare ko du côté de Dalifort. Foofu la pas trop de complications. Mën fa bàyyi ko aussi, mën ngeen progresser jaare ko fi nga xam moom mooy ITA, jaare noonu wutali cour Sainte Marie bu Hann. Foofu la moo lay may accès ci ñaari sortie bi jëm échangeur bu Hann, bi jëm service technique là-bas aussi.
Faudra patienter à ce niveau, lever le pied sur la pédale sont concernés par ces ralentissements, maanaam ci jafe-jafe yooyu la aussi. Yéen ñi bàyyi ko échangeur bu Cafetaria aussi, échangeur bu Kaba aussi, mën ngeen jaare noonu, jaare service technique jëm échangeur bu Hann. Su ko defee aussi moo lay merci rond point MG, Cité des Eaux vers Castor. Là-bas aussi faudra faire des pieds et des mains pour progresser. Am na travaux de pont ci avenue Fabien Abdelaziz. Dans l'autre sens bi ngeen bàyyi ko foofu mën ngeen progresser. C'est la grande affluence vers Colobane, Asma Khadija.
C'était Trafic News.
Jërëjëf Aba Diatta. Des naka door Mamadou Fofana, jëriñ ñu dénk wàllum l'armée bi Sidiki Kaba tey la gën a dogu nekkoon gouvernement bi tey la gën a dogu it ngir taxawu askan wi ngir seen ak kaaraange, seen ak dem ak seen ak dikk. Daanaka loolee mi ngi ko xamle ci bi mu doon rek inauguré démb ci alxames ji sa diwaanu Mbour ñett ci ay brigade de proximité, benn ba sa Nianing, benn ba ca Malicounda, ba ca des sa Ngaparou. Leeral yeex Alioune Badara Sonko.
Président de la République Macky Sall santaane force de défense et de sécurité dinañ taxaw temm ngir sàmm askan wi ak seen alal, bu ñu sukkandikoo ci ministre des Forces armées Sidiki Kaba.
Am nañu que affaire u kaaraange ñun ñëpp a ko bokk. Dafa nekk ci vision du président de la République Macky Sall bu bëgg partout ci Sénégal ñu am brigade de proximité li nga xam ne day wone ne que ñëpp mën nañu accéder ci sécurité.
Moom nag mu jàpp ni xeex boobu nag collectivité territoriales yi ak population yi dañ cee war a dugal seen loxo, di gën a collaborer ak suñuy force de défense et de sécurité.
Liggéey bu ñu def liggéey bu métti la. Fekkante ne ñu bare ñun ñëpp mën nañu nelaw sans problème, ñoom ñooy liggéey guddi ak bëccëg pour assurer li nga xam ne mooy suñu tranquillité. War nañ leen respecter. Infrastructure yi nga xam ne tabax nañ ko, citoyen bàyyi dañu war a bàyyi tamit seen xel ko war ñu leen attaquer.
Moom yile kàddu jëwriñ bu ñu dénk forces armées moo ngi ko yëkkatee ci alxamis gi gannaaw bu mu doon amal ab inauguration ay brigade de proximité yi nga xamante ne ñoo nekkee ci Nianing, Malicounda ak Ngaparou.
Wàllum kaaraange googu, Mamadou Fofana, dafa mel ni kon nguur gi engagement ba mu jëloon dellu ci ginnaaw jëm ci wàllum kaaraange gi ci askan wi, seen dem ak seen dikk, dana def kéem kàttanam ba daal di koy assurer.
Waaw, mi ngi ci gën di taxaw, ça il faut le reconnaître. Boo gisee surtout ci li nga xam ne yokk nañ ko ci limu waaye takku der yi, ñu ne déet na, waaye également ay infrastructure yoo xam te ne nii tey takk der yi fa nañ war a nekk, moo xam muy commissariat, moo xam muy poste de police, moo xam également muy brigade de gendarmerie. Foog naa ne mi ngi gën a law. Loolu nag lu am solo la parce que kaaraange réew nekkul loo xam ne lu ñu war a caaxaane la. L'intégrité territoriale également d'un pays nekkul loo xam te ne nii lu ñuy caaxaane la. Donc et boo gisee ci Sénégal fu mu toogee, donc ceinture de feu bi nga xam ne tey moom moo ko wër, tax na ne kon war nañ ci gën a def ay jéego, surtout ci gën a rassurer Sénégalais yi, mais également def ay jéego ci gën a xeex lépp loo xam te ne nii xaj na ne mun na wuy si ci dëkk bi te mun ñu indi loraange ëllëg. Donc dañuy encourager encore une fois nos forces de défense et de sécurité, liggéey bi am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def suba ngoon guddeeg bëccëg, di tayle seen bakkan ngir suñu noflaay ak li nga xam te ne nii moom mooy suñu jàmm, di tayle seen bakkan ci li nga xam te ne nii dafa jëm uniquement pour Sénégalais yi mën a nekk ci jàmm. Donc ñoom ñëpp, moo xam fu waay mën a nekk, muy gendarme, di policier, di militaire, ASP yeeg ñëpp ñu mënti doon, ñi nga xam ne bés bu ne ñi ngi dox ci li nga xam ne moom mooy jàmmi réew mi ak kaaraange réew mi, amuñu seen fay te ñu ngi leen a gën a encourager. Ñaan aussi état bi ñu gën leen a jox surtout moyens yi nga xam ne dinañ mën a amal seen liggéey na mu waree, mais mettre leen aussi ci condition de travail ak condition d'existence, de vie, si tu veux, pour ñu gën a mën a quand même def seen liggéey na mu waree. Damay embrayer un peu ci li nga xam ne am na quand même muy ASP yi nga xam ne ñoo fi nekk. Il faudrait que quand même kaawu ASP yi ñu mën ko régler définitivement. Mënuñu ay ndaw nga jël leen 8 at di leen liggéeylu, dégg nga, ñu nekk ci poste de police yi, nekk ci brigade de gendarmerie yi, nekk ci commissariat yi, di def liggéey yu am solo. Tey dem nañ ba li agent assermenté bi mën, ñu reconnaître ko, mu nekk policier wala gendarme, tey ASP bi mën na ko. Pourquoi duñ leen intégrer? Li ñuy dem di jëli ji, di woote ay di recrutement, mais pourquoi mënuñu jël ñi nga xam te ne nii tey Am nañ njëriñ te seen njëriñ ñëpp ko reconnaître dans les préfectures, sous préfectures, ñëpp reconnaître tey liggéey ASP yi. Et ñu jéem a am également améliorer li nga xam te ne ni mooy payoor geeg yooyu, parce que ay borom kër nañ. Boo jëlee au départ 8 000, 10 000 nañ woon, mais léegi ay 8 000 nañ lay wax, 7 000 entre autres, pour ñu fayeeku. Ba léegi nii fayeekoo guñu. Donc yooyu noonu dafa nekk loo xam te ne nii vraiment war nañ ci war a mën a xar suñu tànk tubéy, parce que ñu am solo nañ, dañuy dimbali ñi nga xam te ne nii ñoom ñooy suñu takk der yi ci seen liggéey. Donc dès lors que reconnaître nañ rek tey jii nii li nga xam ne moom mooy seen am solo ci nekkinu askan wi, donc war nañ leen teg ci conditions yi nga xam ne moom nañ mérité.
Ñu waxtaane njombe la nga xam ne moom moo am ci Tëngéej ca Ndeppe foofee sa Keeba, ay ndaw yu bëggoon tëmbi dem mbëkki, am ay takk der daanaka nag topp leen ca. Am na kuñ ci soxbal mu faatu, mi ngi dëkk sa Jokkul Kaw lanu wax ci ba ñu koy évacuer daanaka la ñàkk bakkenam. Lu ne mel nag daanaka askan wa sax dañu see meroon ba fut askan wa yeewoo sa Jokkul daan sa amal ak yëngu-yëngal. Ñu ànd ci Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Yor soxna, am benn doom, ndaw bi di Mbay Fall Ngom moom ñàkk bakkanam laata sax muy daal di yéeg ca gaal ga nga xam ne moom loolu waroon a jël ngir dem ci mbëkk mi. Benn bal moo dal ci kawam, tukkee nag ci force de sécurité yi. Incident bi amee woon ci diggante 23 heures, 1 heure ba 2 heures du matin ci plage yu Ndeppe ci Tëngéej. Moom victime bi nekkoon sax capitaine pirogue. Yenn ci ay njoñom di indi ay témoignages.
Waaye dañoo fekk ñu toog, ñu fekk ful bi toog, mais ñu ñëwee mënoon nañoo dóor sax rokala ma sel, dañoo ñëw rek dóor bal ba rayal lañ dóor, ray doomi jàmbur dem ñëwee instant bi fa lay mujjee. Ñeneen ñi day daw soobu géej, ñeneen ñi daw yéeg kaw.
Ay mbokkam, xaritam, jegeñaaleem, ñëpp nekk ci diggante mer ak tiis, di sàkku nag lépp nag ñu leeral ko ci mbir mi, ndax bëri na sax lu ca lëndëm ak ay sikki sàkka.
Rek lan xam homme de tenue ñoo fi sañuy dóor bal. Noonu la wax gendarmerie la, mën la wax na police la. Dóor ne daal li ñaa def, rey ne doomi jàmbur dem ne ñoo yor. Jabar ja ndaw la yor, xal ab doom. Fa la ñu jëm, fa la ñu jëm. Waaw yow Mali kama kaa dem la passé gaal sa biir teer Tenerife fa lañ bëggoon a teer.
Incident boobu nag jur ay réaction mer ba futt tukkee ci askan yi dëkkee ca localité bi di Jokkul Kaw ak la ko wër. Jamono yi l'enquête bi nag ñu ngi ñuy dénk ñi nga xam ne ñoo di waa gendarmerie.
Xeex nag soxal nag xeexu ma màngaan googe Mamadou Fofana jàppale ne kon les scouts du Sénégal, wala sax les scouts du Sénégal, waaw, ñoom door nañu ni ki démb benn campagne de sensibilisation ngir jële fii mbëkk mi, découragé ndaw ñi ngir ñu bañ a jël gaal yi. Campagne 10 fan lay doon, ay caravane lay doon yu nga xam ne dañu koy def ci gox yeex gox goxaan yi, ñaax ndaw ñi, xamal leen ne kon mënees nañu des fii tekki ji, bu fekkee dañu bëgg demit am nañ yoon bu baax bu ñu mën a jaar te duñ si tayle seen bakken. Également ñaax nañu autorités yi ñu bàyyi xel bu baax ak yelleefu waay màngaan bi. Ñu ànd seex reportage bu Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Immigration irrégulière, ñu gën koo xam ci mbëkk mi, ñu bëri di ci lottu. Cib xayma, lim bu bëri ci ay doomu aadama ñàkk ci seenu bakkan. Les scouts du Sénégal taxaw temm ngir mbir yi dakk.
Boo seetluwee jamono yi ñu génn nii yëpp ak jamono yii nii, nit yi dañoo tàmm di jël gaal bi, te saa yu ñu ko jëlee dañuy fekk ay corps yoo xamante ne kenn xam na nañ koy mën a waxee wala nañ ko mën a justifier. Si loolu scout yi ñu décidé song loolu noonu pour def si béy si suñu waar en tout cas.
Ci lu war a tolloog 10 fan, scout du Sénégal yile dinañu dem ci yenn gox-goxaan yi sekk Petite Côte bile ngir waxtaan ak askan wa jëm ci lu ni mel.
Maanaam si Mbour, Nianing, Mbodiène ak Joal Fadiouth. Activités yi day nekk ay activités yi nga xam ne dañuy dem toog waxtaan ak population bi, dem wax si quai de pêche yi ak si biir dëkk bi, dem xool jeunes yi réellement tamit lan mooy seen problème pour que ñu mun ko relayer, pour que ñu mun ko yóbbu au niveau de l'État.
Ndaw ñi duñu fa yem, dinañu ñaax itam askan wi ci lu jëm ci aar ak yelleefu migrant yi le.
Mu ngoog mbëkk mi dafa mel ni kon lii itam solution la, sensibiliser, fekk ji askan wi, ñaax leen, rawatina ndaw ñi. Mu mel ni kon l'implication tout un chacun la war a nekk, affaire tout un chacun, moo xam bàjjenu gox yi, imaam yi, jàngalekat yi, ñëpp dañ ci war a dugal seen loxo.
Waaw, ku nekk ci war a dugal loxoom. Et tey war nañ gën a féliciter ñii nga xam te ne nii ay ndaw nañ, xaj na ne waroon am yeneen préoccupation yoo xam te ne nii waroon nañ ci mën a nekk ci kaw loo xam te ne nii pratiquement bénévolat la.
Fay fekk ñu leen ci dara lu dul seeni moyen bopp nañuy demee, muy un investissement physique boo xam ne dañ koy def uniquement pour seen moroom yi nga xam te ne ni jàpp nañ ne amatuñu benn espoir ci réew mi, ba tax na ne ñu ngi jël màngaan bi ba ci ñàkk seen bakkan. Tey lu am solo la, sensibilisation bi toujours dañ koy yàgg di wax nañuy sensibiliser, lu baax la, mais également il faudrait ñu xool impact peut-être bu muy def bi, impact bu muy am ci jeunes yi, ba xam justement dina permettre jeunes yi ñu gën leen a dissuader, wala ci biir sensibilisation yi est-ce que warul am yeneen taxawaay yoo xam te ne nii war nañ ko ci yokk, bu ko defee ñu mën a am impact surtout ci li nga xam te ne nii moom nañ bëgg. Parce que xale yi apparemment ñaata yoon nañ fi yëkkati ay kàddu, ku nekk mi ngi wax, mais dafa mel ni ne nopp bu tëx bi nañ jox nit ñi. La ñu gis moo di ne ñoom nañ jël gaal yi, buñ ci faatoo sax ñu jàpp na ne jihaad la, parce que jàpp nañ ne la leen yóbbu moo di ne pour teral seeni wayjur, pour teral seeni njaboot. Alors bu demee ba toll foofu nag, loolu day wane ampleur bi nga xam te ne nii tey phénomène bi am na ko, day wane également désespoir bi nga xam ne animé na les jeunes ba gagné na leen pratiquement. Te loolu lépp lu ko indi, facteurs yu bëri wax nañ ko fi ci li nga xam te ne nii lajjite état bi ci doxalin yu bëri, ay taxawaay yu bëri yoo xam te ne nii ñu ngi koy doxalee, te tey ndaw ñi dem nañ ba gisuñu ci seen bopp. Beneen bi moo di ne ni ma ko waxee, il faudrait que ñu gën a investir surtout ci xamal ndaw ñi véritablement yan difficulté nañuy am à haute mer, parce que li ci ëpp xam nga ñu ngi koy wax, da ngay dem, mais am na foo xam ne boo fa tolloo daanaka sa bakkan mi ngi ci xottu gerte. Léegi nag est-ce que jar na tout le temps nga jël sa bakkan teg ko ci xottu gerte googu nga xam te ne nii mën nga ko ñàkk à tout moment, ci kaw espoir bi nga xam te ne nii peut-être sa njaboot mi ngi ko amoon ci yow? Tey 200 000 yi ngay wax yi ngay joxe, peut-être boo ko entreprendre dina la mën a servir à quelque chose. Mais bu fekkee ne aussi la ngay dund mënoo ci xaar lu dul ne la nga gis moo di ne il faut nga tekki impérativement, loolu su boobaa question de choix la. Mais li ci gën a am solo moo di ne nañu xamal ndaw ñi ne leen gaa seen désespoir xam nañ ne toll na foo xam te ne nii jàpp nañ ne ñoom dem pour faatu moo leen gënal. Waaye loolu man jàpp nañ ne également du solution. Nañu jéem a xool ensemble li nga xam te ne nii war nañ ko mën a xeex pour réew mi, surtout ci doxalin yoo xam ne ànduñu ci ak état bi. Beneen bi di moo di ne également lu ñu am culture entrepreneuriat et puis am temps pour xaar ko aussi, parce que entrepreneuriat mënoo tëb tëb rek ne tey damay nekk jaaykatu café, commencé café Touba tey pour 10 jours wala un mois wala ci 30 jours yooyu nga bëgg a nekk milliardaire. C'est pas possible. Ñëpp ñi nga xam ne tey jii nii ñi ngi fi nekk ñu leen di tudd, mais buñ la waxee ci moment yu ñu bâtir li nga xam te ne nii foofu nañ nekk tey jii nii, mais da ngay gis ne c'est pratiquement une vingtaine d'années yoo xam ne dañ koy jàll, mu nekk une traversée du désert, coono yuñ ci daj, fanaan nañu àll, ñii ci ay dañ lay wax ne la ci ay pantre nañ doon fanaan, ñii naan la foo xam ne dépôt ciment nañ doon fanaan, ba tey jii nii ñu yegg fu ñu yegg. Donc encore une fois ñi ngi gën a ñaax ndaw ñi, di gën a ñaax parents yeeg association yeeg ku mu mënti doon, ñun ñëpp nañ ci dugal suñu loxo, gën a delloo si xelu ndaw ñi pour ñu mën a xam ne mbëkk mi du solution. Nañ jéem a ut yeneen pexe yoo xam te ni tey dina tax également surtout loo xam ne xeex la boo xam ne dañ ko war a xeex, mu di impunité bi nga xam ne mi ngi am politicien boo xam ne c'est vrai écœurant, nga gis ko tey ngeen di nekk mu leer na ne dërëmu suukar kaasu café sax mënu ko am ñaar fan ñett, nga gis ko mu nekk ci situation opulence boo xam te nii sa waaye da lay leer ne liggéeyu ko. Mais loolu ndaw bi tamit bu koy dund du ko gis ba pare mu ànd ak benn insolence ak arrogance boo xam te ne nii gu jégg dayo, mais kooku munoo ne da ngay susciter espoir ci moom. Ki nga xam ne dafa jàng pour mu am liggéey, clientélisme politique bi ni ñuy gën a tal pour mën ko gérer ba pare doog a xalaat ne waa kee de moom bokkul wala politiqueul ak yooyu du ma ko jël ak yooyu. Mais loolu aussi ay phénomène, ay facteur la yoo xam ne véritablement dañ ko war a xeex pour que ku ci nekk ñu mën la jox chance boo xam te ne ni quand même di nga mën a am xemmemteef jàngee sa réew, mën a am xemmemteef également tekkee sa réew.
Ñu dem ca département bu Mbacké, amul dépotoir bu fosse septique bu nga xam ne daanaka ndox yu bon ya mën na faa dajaloo, ndax boue de vidange ba nga xam ne moom moo nekkoon sa commune bu Mbacké dafa nekk ci biir dëkkuwaay ya ba noppi it dendeex ay l'école, ay bërëb bu fejukaay ak it li nga xam ne moo di forage ba nga xam ne daanaka fees na, te bu boobee boue de vidange bi fees na.
Ba sax doon tuuru ci yegg ci dëkkuwaay yi ba ñu tëjoon ko. Loolee nag autorités yi ñoo jëloon dogal tëj ko. Tey ji dañu ko bëgg ubbiwaat, daal di koy lëkkale ak centre d'épuration ba. Loolee nag askan wa ne mukk du ca dal. Ñu àndal Seex Abdoulaye Diagne, Ousmane Diouf.
Tëj nañ ko boobaak léegi am na at. Fi ñuy sotti gannaaw kër yi ci Mbàkke yi juraat na ak werante.
Dañu nekk ci njàqare. Centre d'épuration mi ngi à 0 mètre ak population bi, kenn mënu fee nooy. Ñu xeex fi taxaw ak ñoom neen kenn dootu fi sotti ba tëj ko. Tey ñu xëy xëy indi seen oto, teg ci seen ay tuyau, ne léegi dañuy raccordé fi nga xam ne mooy bout de virage bi, yóbbu ko centre d'épuration bi. Te centre d'épuration bi loolu tax ko.